Toftal na 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fës di waa DIRPA, direction de l'information ak relation publique bu sunu armée bi, xaatim nañ ab communiqué di wax rek seen woto boo xam ne dafa jéggi ndell ca diwaanu Mbisin. Ñoom nag ñu doon xeex lu jëm ci wàllum trafic bi ak itam ñooñu nga xamante ne si dañuy yore li nga xam ne mooy ngànnaay ak lu ni mel. Ci bët saalumu réew mi la woto boobee daal di dëgg ndell, ñu koy mën a woowee mine anti char. Mu mel ni nag tey jii la bi 3 waxtu di waaj a jot, ba tax na sax ñaari takk der ñàkk nañ seen bakkan ci accident boobile. Seen yeneen ñaari naataango itam am ci ay gaañu gaañu yu metti. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi Boubacar Diassi biñ ci defal ab taxaw seetlu. Li jëm ci wàllum yoon tey ji itam ci altine ji, mu soxal mbiram taskatu xibaar bi di Cheikh Yérim Seck. Mu mel ne nag mujjee nañ ko garder à vue. Cheikh Yérim Seck, ci fàttali, dañ ko wowoon ci koppar yu mu doon tudd wala boog scandale mayees na koo dippe noonu, di coowal Bati Plus. Moom nag tey ba mu jàkkaarloog takk der yu section de recherche, ba mu ca noppee lañ ko garder à vue. Ki nga xam ne itam moom mooy maître Mamadou Guèye Mbow, mooy kenn ca ña koy layool. Beneen ponk, mbokk yi, muy mbas mi ak tolluwaay bi fii ci Sénégal. Ñu ne nag ñi nga xam ne limub ñiy faatu lañ yokk nañu, fi mu ne nii ñu ngi ki 64. Ba noppi itam yamuñu ca, ñuy wér itam seen lim ña ngay gën di yokk. Lu ci mën a am mbas meek tolluwaay bi fii ci diwaanu Ndakaaru, ay kàngam di ay lébu nekk fee ca Yoff nag amal nañu ci altine ji ay ñaan jaarale ko rek ci fexe ba mbas mi jóge ci réew mi. Moom mbas moom itam gis nañu ne limub ñi koy am ñi ngi gën di bari ci Sénégal. Tax na itam ñu def ci ab taxaw seetlu, bokk na ca la ko waral ñu bari nee ñu ak bàyyeeku la. Ca yooyu jamono ca diwaanu Jolof, mbokk yi, jën dafa xaw a seer lool wala bokk mu miti ci ñenn ci ay njaboot gi ngir nag daal di togg ñam yu bakkane. Ñenn ñi daal nañu jël seeni femi bopp bu ñu dëppee bokkaate, moo xam ndawal gum ci mën a doon, maanaam ndawalu xar wala sax gog jën, dañuy fexe ba dajale. Bu ñu dajalee nag jënd seen ak kees, bu ñu noppee séddoo togg ca la leen neex. Mamadou Moustapha Ndiaye moo dugg ca jaba ànd ak soxna yi dugg ci waañ yi. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Jaajëfal Ndeye Aram Touré ak waa équipe bu Soir d'info mi ngeen àndaloon ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, xibaaru marax yi dañu koy doore ak nanu ko tënkee woon, ñañu ko junjee woon, ngeen baal ma, ak waa DIRPA di direction de l'information ak relation publique bu sunu armée bi. Ñuy fësal nag ab accident boo xam ne dañu ko am tey ji ci altine ji bi 3 waxtu daanaka desee ay simili. Loolu nag ñu ngi ko amee ca bët saalumu réew mi, ca booru fa ñu naan Mbisin. Seen woto moom moo dëgg benn ndell ba kalaate, ba tax na sax ñaar ci ay takk der ñàkk nañ ci seen bakkan. Yeneen ñaari takk der yi ñoom am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Ñu ne nag seen ak njaboot yëgal nañ leen xibaar bu tiis bi ba noppi itam nee ñu lépp lu ñu aju ci ak jàppale dinañ leen ko defal ci kanam. Amaana ñu ànd ci ak Boubacar Diassi miñ ci defal ab taxaw seetlu. Beneen ponk, mbokk yi, muy président Lamine Diack ki te woon fi ay jamono I2AF, ab atteem tijji nañ ko tey ji itam ci ngoon, doon na jàkkaarloog attekat ya nekk ca diwaanu Paris. Laaj ak tontu doxoon na diggante président Lamine Diack ak ñooñu di yëngatu ci wàllum yoon. Cheikh Sidou Silla moo fa toogal Groupe Futurs Médias.
L'après-midi bi métti woon na pour Lamine Diack bi ñu ko doon interroger ci dossier abus de confiance. Présidente bi nag moo commencé ne ko Massata Diack dafa ne woon arrêté na liggéey bu mu doon def ak I2AF, waaye gis nañu ni da nga ko ne mu continuer di suivre dossier résiliation contrat ak société indienne Nirmal Lifestyle. Xam nañu ni aussi ci contrat ak société indienne bi Massata versé wul paaru I2AF malgré demande du secrétaire général bu fédération bi. Présidente bi ne ko encore: waaw Lamine Diack, lu tax fédération bi di fay Massata Diack te bu amee aussi contrat mu koy fay? Juge bi ne ko situation bi neexut a comprendre, ndax yow yaa doon ne fédération bi amul xaalis, lépp li nga doon def c'est pour sauver caisse bi. Lamine Diack am ay jafe-jafe pour tontu ko, léeg-léeg mu mel ni kuy naax, waaye taxul président bi dellu si gannaaw. Ci la Lamine Diack ne ko li nga wax ni nag bu doon loolu la.
Kon problème am na. Avocat fédération bi daal di jël parole bi ne ko: lu tax ngay signer ay contrat de sponsoring alors que sa mandat bi jeexoon na? Da nga ko defaat encore pour permettre sa doom bi Massata Diack amaat encore xaalis bu bëri. Lamine Diack tontu ne contrat bi mu signé, responsable fédération yi ànd nañ ci. Avocat I2AF ne Massata Diack gagné na lu toll ci 20 millions de dollars si ñaari contrat ak banque russe VTB, gagné na aussi 475 000 dollars si contrat ak société indienne bi. Avocat bi daal di ko ne: et puis Massata dafa la doon préparer benn lettre pour nga envoyer ko Poutine pour mu mën la jàppale nga signé contrat de sponsoring ak société Al Rosa. Lamine Diack ne ko: mais loolu délire la, bàyyi leen di ma wax affaire Russie, man du ma ñaan, nit ñi ñoo may ñaan. Lamine Diack parewul ndax procureur de la République moo commencé di ko poser ay questions: est-ce que sa doom Massata Diack dalay yónnee xaalis? Lamine Diack ne ko: waaw, man sama doom yëpp ñoo may jox xaalis. Ne ko: waaye si 4 at yi Massata Diack wala société am yi vireel nañ la 625 000 euros. Lamine Diack daal di ko ne: waaw, xanaa da nga bëgg ne loolu mooy sama walla ci xaalis bu ñu luubal? Lamine Diack daal di continuer ko: 5 at maa ngi fi, mënuma joxe benn détail ci xaalis boobu. Bu ma nekkoon sama kër ma jox leen ay explication.
Aywa, bu nu jaajëfalee bu baax Cheikh Sidou Silla, ñu wéyal xibaar yi mbokk yi, des ci wàllum yoon ak procès en appel bu kii jiite Ramdan di Thione Seck ci mbiram faux billets yooyu ko doon tudd. Procureur moom nag dafa sàkku rek ñu daan ko 5 ati kaso ba noppi itam mu joxe ndàmpaay lu toll ci 10 ci ay millions. Thione Seck moom ak ki nga xam ne moom lañ ko doon jiiñ, ñoom ñaar ñoo bokkoon mbir moomu muy Alaay jiite. Lu ci mën a am nag, bu fàttali rek ne procès bi mi ngi tijji ci altine ji. Maître Ousmane Seye nag bokk na ci ñi layool kii di Thione Seck na nag délibéré, maanaam kàddu yu mujj yi ñu ngi koy xaar 22 fan ci weer wi nu nekk. Moom maître Ousmane Seye moo xamle yi lee xibaar. Ñu wéyal xibaar yi mbokk yi, wax itam ba tey ci wàllum yoon ak taskatu xibaar bi di Cheikh Yérim Seck. Moom jamono ji ñuy àddoo ña ngi ko garde à vue, maanaam des ko tëyee. Loolu nag mi ngi tukkee ci tey ji bu 11 jotee ci la wuy ji waa section de recherche. Laaj ak tontu dox diggante taskatu xibaar bi ak ñii di laaj dafa mujjee nag ñu daal di koy garde à vue, maanaam tëye ko yóbbu ko ca gendarmerie bu Conku. Xibaar bi nag Libération Online moo ko joxe, waaye itam ab avocat maître Mamadou Guèye Mbow la mu ca wax rek mooy moom Cheikh Yérim Seck bokk na ca lañ ko doon laaj li nga xam ne moom mooy source am, maanaam fan la jëlee kàddu yi mu yëkkati muy coowal Bati Plus tam ci doon tudd itam jëwriñ fii ci réew mi. Dinañ ci ñëwaat ci ne mu gën a yaatoo ci ak suñu yeneen jotaayu xibaar. Ba tey ci wàllum yoon ak kuréel gi lëkkale liggéeykat yu jëm ci wàllum yoon, ñoom nag ñu ngi rafetlu bu baax 3 fan yi nga xam ne seeni naataango topp nañ nanu ko bëggee woon, maanaam toog banque seeni yoxo. Seen secrétaire général maître El Hadj Aya Boun Malick Diop di dànkaafu ne jëwriñ bu ñu dénk wàllum yoon itam nga la mu gestu seeni jafe-jafe. La ñu gis itam mooy dafa am ñu ne ca gannaawam, moom jëwriñam nekk ca ministère ba di ruube, waaye dara. Aljuma ci kàttanu Yàlla daañu wàcc ci mbedd mi amal seen doxab ñaxtu. Ñu teewlu maître Aya Boun Malick Diop, kàddu yi ki ko taataan di Pape Sangone Mbaye ci caméra bi, ànd ci ak Alhassane Ba.
Maître Malick Sall nag, ministre de la justice, gars yi dañ koo nax parce que ils ont misé si ay xaajatloo yu am suñu diggante. Waaye loolu képp koy def, c'est mal connaître l'âme des travailleurs de la justice. Ñun ñëpp a jàkkaarloog moom pour ne ko li ngay def du fi jàllee. Li am nag mooy grève bi warata woon am, ndax pour ñun secteur de la justice jeex naag tàqaliko nag ay grève, ndaxte gouvernement bi, plus particulièrement le président de la république, dafa signé ay décret yu bëri yoo xam ne dafa doon saafaraal jàngoro travailleur de la justice yi. Maanaam président la ko waroon def, la ko waroon yëpp def na ko. Léegi nag mu des maître Malick Sall ñëw en tant que garde des sceaux appliquer loolu ci biir département am. Waaye mi ngi fi nekk ne yàcc deful dara, te yàcc googu mi ngi ñuy gaañ. Waaye bu ñu xoolee ba jàng ki comprendre li xew, ndekete dafa am ñu nekk biir ministère de la justice, tubaab di leen wax faucon, ñun ñu leen di woowe ëxlu yàq. Ëxlu yàq yooyu ñoo ñëw jël yóoram naan ko dugal ko ci yàqal travailleurs yi de la justice. Ñu am ci mbetteel ak yaakaar gu tas, ndax Malick Sall avocat bu mag la, maanaam mu amoon jëw bu rafet, ñu wax ñu ko Ñun tey ñu toog at yi mu am ak qualité bi mu am, avocat, maanaam avocat xam day dimbali tout le temps nit, mu ñëw ànd ak yàqkat yee pour yàqal ñu.
Mu nu jógee ci wàllum yoon, ñu wax ci wérgu yaram ak tolluwaayu mbas mi. 64 di limub doomu aadama ñu ñàkk seen bakkan bi mbas mi duggee ci réew mi ba léegi. 2 fan la woon ci weeru mars bële. Directeur de cabinet bu ministère bi ñu dénk wàllum wérgu yaram ak action sociale di docteur Aloyse Waly Diouf moo yoroon kàdduk bés bi ne ñeenti bakkan rotati na. Loolu nag yóbbu na lim bi ci 64 ci ñi ñàkk seen bakkan. Mu xam le itam ne tey ji ci altine ji 83 ci ay doomu aadama amee nañu jàngoro ji di mbas mi. Am na itam 80 yu wér ba dellu ci seen njaboot, 22 nit ci ñi tëdd ci bërëbu fajukaay yi sonn lool. Xibaar bi ñi ngi ko waxee rek nu ko baaxee di ki yoroon kàddu bés bi di docteur Aloyse Waly Diouf. Ñu des ba tey ci mbas mi ak tolluwaay bi ci réew mi. Fii kàngami lébu yi nekk ci Yoff, ñoom nag amal nañu te altine ji nag bésub ñaan. La ñu bëgg rek mooy dugal seen loxo ci xeex mbas mi, waaye itam tàllal loxo borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ñu. Ci tefesu Yoff la ñu doon amale bi la xew-xew ci teewaayu Mame Biram Diouf ak Youssou Baro la woon.
Ni ñu koy amalee nag, ñu koy teg ci doxalin boo xam ne ni méngoog ak cosaan nga xam ni kon moom la ñuy amal fii ci village lébu bi. Rituel bi nag ci pàcc yu bëri nañu koy amalee, yenn yi sax mënuñ kaa xamle ndax kat secret la. Rey nag bokk na ci te béy ak yeneen yoo xam def nañu ko lépp rek ngir kon jëlee fi lépp loo xam ne ni musiba la ak balaa, rawatina jàngoroy Covid 19.
Man laa wax ne rey nanu nag, rey nanu ay bëy, waaye li des mënuñu kaa wax. Secret mag ñi la, mag ñee ko doon def. Gis naa gaal gaa nga tëm ba jëm biir géej. Lii xamee ne déchets yeeg yooyu yëpp da koy yóbbu biir géej. Donc yem na yoo xam ne mënuñu ko wax, mag ñi ñoo ko def, ñu nga la toog, loolu ñun mënuñu ko wax. Mamadou Diop lañ ko fi defaloon, Mamadou Diop maire. C'est yooyu jamono booba am na lu xewoon ci dëkk bi, mu yoroon santé, ministère de moo yoroon santé, ay waga ak ya nekk xew fi waga yoogu ñoo okkatoo ay Apollo ba jëla miti. Ba mu ñëwee booba dafa nekk ministère de la santé, mu ñëw wax dëkk bi génn def si li ñu war a def, yàlla suturaal ñu ñaan nga nangu.
Ministère de la santé jamono ji Abdoulaye Diouf Sarr jiite ko, doon it doomu Yoff ak njàppale ga nga xam it mboolem doomi réew ñu ngi koy amal. Doxalin bi new rek loo xam ne nii war nañ kaa xeeb ndax kat am na njëriñ.
Bon tey bu ñu toogee ba mu am yaakaar si ay bokkam di ut wéeruwaay, ñëw na ndëkk seet si ay bokkam, wéeru si ñoom, ne leen ndëkk maa ngi nii di doomu Yoff, président dénk na ma mbiru mbas mi si Sénégal gépp. Bon nag damay ñëw samay bokk, lu ñu xamoon démb ak lu ñu xam tey nañu génn lépp jàppale ma. Loolu moo indi lii tey. Xam nga mënuñu kaa taxawun toppam mbedd mi naan su sol leen i masque wala la dóor gu nii, waaye sañ nañoo ñaan yàlla.
Sensibilisation ba tey di wéy ak jàngoro ji di coronavirus tax ba Ousmane Sylla di joxe digtal yi.
Dinañu fexe kenn ku ne nga la sol ak masque, parce que maire bi joxe nañ masque, quartier yi joxe nañ masque. Loolu relâchement bi am fépp la. Ñun daje nañu ci quartier yëpp, sous préfet ñëw na fi ñu waxtaan ak moom. Loola am na suñuy doom ak suñuy rakka yoo xam ne defar nañu ay comité ci quartier yi, ñoom ñooy gérer loolu.
Ak nañu koy faral di amale saa suñu yëgee këni war nañu jóg taxaw amal lu ni mel ci noone ci plage Yoff bi, lépp rek ngir kon bi yoon jàngoro ji di Covid 19 ñu jëlee ko fi.
Mbas mi ak tolluwaay bi ci réew mi ba tey, taxaw seetlu bi mooy ana lan moo waral limub ñi nga xam ne ñoo koy amee di yokk. Ñu ne itam mënees na caa jàngatee ay mbir, bokk na ci itam bàyyiliku gi wala itam buñ ko jàppee noonu, ndax gis nañ ne am na ñoo xam ne solatuñu seeni masque ba noppi itam boo doxantoo ca jaba wala tefes ga ngoon day mel ni dara xew ci réew mi ak mbooloo mu takku. Taxaw seetlu beeg jàngat bi bu Juuf lañ ci àndal.
Ñi xam-xam màcc jëm ci wàllu faj ci kër docteur yi, saa su nekk ñu ngi koy fàttali askan bi, mbas mi di coronavirus jógeegul Sénégal. Jamono ji nag foow ñu gën a farlu, yokk taxawaay bi ñu mës a am ngir jële ko ci suñu réew, jële ko ci biir àdduna bi. Loolu nag lañu seetlu jamono ji, bari na ñoo xam ne rek liñ doon def ngir aar seen bopp, bari na ñoo xam ne lu bari dañ ko ciy fàtte jamono ji. Moo ne day bés bu nekk ñuy sàkku ci askan wi ñu gën a farlu, yokk Def kem kàttan ngir li nga xam ne mooy mbas mi ñu mën ci moytu. Bés bu ñu yeewoo di seetlu ne nag jafe-jafe yi bàyyeekoo ci coronavirus wey di sonal Sénégal, ñi koy am tamit di yokku. Jamono ji bu ñu seetloo li ñu am ci bésub tey bi, ñu xayma ko ci 83 nit yoo xam ne amee nañ doomu jàngoro ji. Li ñu duppee cas communautaire, maanaam ñi ko am te xamuñu fuñ ko jëlee, bés bu nekk di yokku tamit. Fële ca service de réanimation, bés bu ñu xëyee rek gis ñeneen ñoo xam ne dañ fa ñëw rek ngir ñu taxawu leen. Jamono ji ñu xayma ko ci lu toll ci 22 nit. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër docteur yi, jamono ji ñu ngi def kem kàttan ngir jële fi mbas mi. Noonu day nemmeeku nañ ne bari na ñu wër ba dellu seen kër, terewul nag farlu bi moom foo ñu yokk ko bu baax a baax. Sénégal ñu ne nag ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan jamono di tollu na wala sax ëpp na 60 nit. Noonu yëpp li nga xam ne mooy coronavirus moo leen lor. Ñu ne nag am na loo xam ne jotoon nañ ko soppi ci dogal yu kilifa yi jëloon ngir fexe ba askan wi moom mën a mucc ci bile feebar. Loole nag am na luñ ci teggi aslëf, terewul nag ñenn ci askan wi moom nañ daan doxe démb ba léegi ñoo ngi ca. Lu bokk ci loole nag bokk na ci masque yi ñu bëri dañ koy fàtte. Leneen li nga xamante ne seetlu nañ ko mooy jamono ji plage yi day fees dell, ñeneen ñi dem pour def sport, ñeneen ñi dañuy doxantu. Moo ne day docteur yi ñu ngi wax ba léegi, ñu ne nag jamono ji moom jot na ñu yokk farlu bi.
Ibou Diouf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Bu nu jugee ci mbas mi, ñu wax itam ci leneen, muy accident bi am foofee ci diwaanu Sagna. Jàpp leen ma nga ca Ndukkumaan ba ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, 16 am ci ay gaañu gaañu, ñett yi sonn lool. Député maire ab Malem Hodar moom nag di Ali Ndaw yëkki na ay kaddu rek di fàttali kilifa yi loo xam ne jooyanti la woon bu yàgg jóge ci askan wi jëm ci ñoom kilifa yi, muy ngala nañ leen defal ay doodaan yoo xam ne dina tax dawalkat yi bu ñu agsee ba foofu mën a wàññi xel yi nii daw, te itam buñ ko mënee wàññi amaana bakkan yi dina limub ñi ciy faat dina wàññee ko bu baax. Ca Ndikumaan dañu fay fekki Omar Ndiaye mu ànd ak Boubacar Fall Bopp.
Ci dëkk bii di Sagna la accident bi amee ba am ñaar ñu ci ñàkk seen bakkan, 16 am ci ay gaañu gaañu yu métti ba ñu yóbbu leen ci hôpital régional bu Kaffrine ci service d'urgence.
Ñoom ñëpp def nañ ñi ci war a def rajo yëpp def nañ ko. Kenn damu ci. Waaw, kenn damu ci. 16 ñoo fi ñëw. Ñett ñoo xam ne ñoo si sonnoon. Sinon ñeneen ñëpp ça va. Waaw, ay dagg-dagg yooyu noonu lañ am, ay xoos-xoosu yooyu moom dañ koy ñaw calmer métit bi. Accident bu amee, ñun fii nii, man su ma ñëwee damay def commande d'urgence, maanaam damay bind benn ordonnance bu mag boo xam ne dama ciy bind yëpp lépp lu ñu war a soxla, ay fil, ay perfalgan, lépp loo xam ne dañ koy war a soxla yoo xam ne hôpital bi am na ko. Indi garab yi faj leen ba pare, suñ paree après ñu xool nu ñuy def ba fay. Heureusement amul kenn kuñ ci opéré.
Ñu sax jamono ji ñi ngi am ab tan ba ñu sukkandikoo ci directeur hôpital bi mën nañoo génne tey jilee.
Fi mu ne nii stabiliser nañ leen, prise en charge bi baax na, la preuve si kanam dinañ génn.
Waaye fii accident bi amee ci commune bu Sagna duñ ne guléet, moo tax député maire bi di sàkku ci nguur gi ñu defe leen ay doodaan.
Accident yu bëri yi ci suñu gox, surtout suñu commune, mu demee ni Sagna, Mbadianeen, Malem Cëriñ, Ñexeen, Seyaan. Wax nañ lu nekk ñu naan ñu ay route nationale la. Ñu ñaawlu nag ne ñun si réew mi lañ bokk, nekk ay élus ci réew mi. Bu ñu demee ci yeneen régions yi dañ fay fekk ay duudaan. Bu ma demee Mbour dem Dakar dañuy jaar ci ay duudaan, bu ñuy dem Fouta dañuy jaar ci ay duudaan. Lan moo tax ñun mënuñoo defal ay duudaan? Ñu jàpp ne loolu daal ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay kilifa dañ jàpp ne daal respect bi joxuñu ko daal, parce que jooy nañ ko fu ne. Ñu ngi ñaan président de la république nag loolu su fekkee yëgut ko mu yëg ko jàppale ñu.
Jamono ji nag département bu Malem Hodar ñi ngi sëngeem di xaar seen néew, mu di premier adjoint au maire bi nga xam ne ñàkk na bakkanam ci saa si. Waaye ci jamono jooju nag département bu Koungheul ak bu Koumpentoum amuñu courant ndaxte bis bi dafa rajaxe poto lampe haute tension bi leen doon jotali courant bi.
Omar Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Ñu wax itam lu jëm ci wàllum littoral, rawatina pàkk yi féete ci booru géej. Adjoint bu njëkk bu maire ab Yoff moom nag ma ngay dalal xel yi ci anam yi nga xam ne yore nañ ko ñoom seen suuf foofile. Moom Abdou Nar Meng itam la mu jàpp rek mooy njiitu réew mi ak dogal ba mu jël amaana mën naa indi saafara, mooy mu jox nag ñi nga xam ne ñooy préfet yi ak sous préfet sañ-sañ ñuy mën a xaatim autorisation yi bu fekkee ne daf koy aajo. Ñu teewlu ko ay kàddoom, Mame Biram Diouf ak Youssou Baro ñoo ko taataan.
Village traditionnel xam nañ ñu mu toll, limite kër yi xam nañ ko ba pare.
Diggante kër yi ak géej gi, ñun xalaat nañ ne dara du fi am, parce que li ñuy def mooy été bu ñëwee dañuy aménager ay terrain de football, bàyyi ko jeunes yi. Ñoom duñ nangu kenn ko occuper seen terrain. Donc je pense que problème boobu am faneen, ñun Yoff incha Allah duñ ko am. Président wax na dëgg, parce que maire bu ñu si jox dossier 28 jours war nga koo mën a traité. Non, ba amee problème, yow defal rejet bi nga delloo ko waa urbanisme, parce que waa urbanisme ñoom dañ koy motiver. Rejet tamit dañ koy motiver, doo affaire politique la wala nangam. Un rejet doit être motivé, nga yóbbu ko ñu xool ndax baax na wala déet. Président tey li mu wax, maire bu say dossier téye ko 28 jours bañ ko gérer te amoo motif, mais le préfet war na ko mën a signer. Ça, on est d'accord avec le président.
Ñeen ko xewoon ci bopp xabaar yi, dañuy doxantu ci diwaanu Jolof, waxtaane ci leneen muy bokkaate loo xam ne nag askan wa dañu koy dund. Dañoo gis na foofee jën jafe na, ba tax na yenn ci njaboot yi dañuy dajale la ñu am dem ca daral ga jënd xar wala itam beneen jur bu ñu mën a jënd rek itam te mu dagan. Bu ñu noppee itam dañu koy séddoo. Loolu nag di lu fa yàgg loo xamante ni si itam dafa nekk lu baax ci jamono joo xam ne dafa métti foofee ca diwaanu Jolof. Mamadou Moustapha Ndiaye la ñu fay fekk.
Ci jamono ji nga xam ne ni jën wi kenn mënu koo teg bët, jigéen ñi nekk ci département bu Linguère ñoom nag dañuy def li nga xam ne moom la ñu tuddee bokkaate.
Comme yàpp gàtt yi dañ ko bëgg lool, ñëpp ko bëgg fii ci Daara. Ci la ñu xool ni ñoom am nañu possibilité di jënd seen gàtt 2 ba 5 nit ci jigéen wala góor, yóbbu ko ci abattoir, jox ko koo xam ne yoon may na ko pour mu liggéey gàtt boobu. Suñ ko liggéey ba pare rek, yóbbu yàpp bi ci fi nga xam ne moom moo seen place ci marché bi, séddale ko. Séddale ba nag duñ ko peese, dañuy def ay saam. Saam bu nekk, kenn ku nekk ci li nga joxe ci moom lañ léegi jox ci saam. Bu fekkee ne koo xam ne dafa joxe 200 ak koo xam ne 500 la joxe, du bokk ki nga xam ne moo joxe 200 wala 500.
Damaa ñëw fii pour bokkaate si ndawal. Marché kat, xam nga des fois da ngay dem jëndi, moom mooy loolu, day cher wala du am, nga ñëw fii nga bëgg dara. Waa am na njariñ, ndaxte lu bon bon moom moo tane jën yi. Jën yi moom kiiwul daal, bokkaate moo ko gën soo ko mënee.
Taala Baabu di koo xam ne nii day yëngu ci wàllu bokkaate boobu, moom nag mi ngi ñuy xamal ngëne li nga xam ne nii natt yi jigéen ñi di def ngir bokk benn gàtt fële ca daral ga.
Nga ne man bu 13 000 laa bëgg, nga bokk ak sa yeneen ñetti nit, wala nga ne bu 12 000 laa bëgg, nga bokk ak sa yeneen ñetti, wala bu 20 000 nga bokk ak sa yeneen ñetti nit, wala aussi am na ñoo xam ne dañ koy xaaj ci digg bi rek. Man mi leen ko defal, bu fekkee dañoo dajale gàtt bi, bu fekkee ne ñun dañ koo jëndi indi, bu demee Seras da nga koy fay 1500. Bu fekkee ne gàttu 15 000 lañ jënd, bu ñëwee dañ koy dajale comme 17 000 wala 18.
Bokkaate boobu nag mi ngi am ci teewaayu ki nga xam ne nii moo yor poste vétérinaire bu Daara. Waaye nag li nga xam ne nii moo di abattage clandestin, maanaam jël bàyyi ma bi rey ko foo xam ne nii nekkul ci abattoir ba, dañ koy tere, te am na ay daan yu ñu teg ñi nga xam ne nii ñooy def loolu.
Dafay indi nag bi ba pare, suñ ko xoolee wér-gu-yaramam. Donc bu ñuy xoolee yaram jur gi ne jur gi de amul benn feebar bi nga xam ne mun na lor doomu adama, bu booba ñu rey ko. Abattage clandestin dañ ko condamné ci forme bu mu tëdd. Képp koo xam ne daa nga rey jur te foo xam ne jaaru ci loxo vétérinaire, dañ considéré ne comme abattage clandestin. Loolu ci mën a fekk mooy li ma la wax ne ay sanction la war xam ne mun na, bu fekkee ne boucher la bu am carte, mun na la jël sa carte ñi confisqué ko.
Mamadou Moustapha Ndiaye la woon ca diwaanu Linguère, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci seen safo, cofeel ak kóolute. Chérif Diop noppi na fii ak ay simili yu néew ci xibaar yi ci français, 20h lay doon. Laata loolu ñu delloo lenge yi soxna Ndeye Aram Touré.